Billaay.
Moom moo ciy nekk victime bi. Dana ci dégg ba dégg ca loo xam ne sax yoonam newu ci.
Wallaay dëgg la.
Te tel que je le connais, c'est une très brave dame, très brave dame. Say kët pire. Bëgg booy bi lool lool lool, bëgg ay mbokkam. Booy bi tamit gore lool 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 lool. Et je parle en connaissance de cause.
Dëgg la.
Maanaam saa bu ñu jotee dama naan la yéen ñaar moom am ngeen problème, ndax seen diggante caakiri la ak soow. Boole naan wala boole tuur. Parce que vous avez da ngeen dépassé fu ngeen waroon na taxali ko. Donc combat bu métti la, ndax ki muy bëreel dafa mën a bëree. Naaru Sokaas borom yaa way lii, yaa way lii, ay waay Naaru man caayee Naaru Sokaas damay ñaan Yàlla combat bii nañ ko bàyyi naaru indi booy ba ko daan tëggal.
Lan nga na ma gis?
Ma jigéen mën nga seetaan Naaru Sokaas ci bàkku?
Déedéet.
Bàyyi ma ñamal Naaru Sokaas, du ma ko tàyyi.
Ay ca woon.
Naaru Sokaas xewoon xew, ah naaro ngi maji maji maji, déglu ma xoola naaru ni mu naan takkee ndigg li, naaru ni mu naan takkee ndigg li njëkk yéeme.
Non, yaram bee dégg.
Loolu dafa dégg, naar la.
Eh waay.
Te naar la de.
Naar la.
Naar.
Naar bu ñemee kur fañ.
Yii.
Dégg dégg li yóbbu naaru, déggal, dewal.
Eh.
Ñëwal.
Eh waay.
Déggal lii, lii laa namm.
Ah, teg na ko ci temps.
Lii laa namm ma jigéen.
Njaago yeeg Naar yi.
Déggal lii. Déggal.
Ñaaw.
Ay waay naaru, man lii laa namm. Lii bés bii maa nga foon keroog. Keroog ñëpp a jooy keroog stade. Déggal si tey ni, si tey ni.
Si tey.
Déggal si tey ni.
Lii si tey ni yow mi dégg lépp.
Déggal ma ji, déggal, xoolal naar peccum naar ma.
Ak yére bi ñëw ah yow.
Déggal déggal déggal, xoolal peccum naar ma.
Ah waaw waaw, nii la dellu na gànnaar.
Ñëwal dara rakin.
Eh.
Cagin, lii la ñu namm. Moo tax damay ñaan promoteur bi, maam Cheikh Batora, dama ko ñaan bu bés baa. Déggal lii, déggal lii, waaye gars yi baal leen ma, waay dama bëgg bu bés baa Naaru Sokaas ñu may ko mu indi batterie.
Ah.
Waaw, ñu koy tëggal.
Ah.
Nañu ñëw ci combat bi, ndax Naaru Sokaas dafa am lu amateur yi namm ci moom presque pendant 5 ans. Naaru bu amee combat, dëgg la, ci ay tolof tolof la nekk, ah. C'est un peu très difficile ci moom. Mais Naaru Sokaas mën na indi ci journée boobu ambiance boo xam ne làmb dootu ko fàtte. Même bu fekkoon ne que waa Batora sax dañuy jël benn 500 000 sax dolli ko naaru, ne ko naaru dañoo bëgg bés ba nga ànd ak say géwél, ñu ñëw nga jëm garaam bu naar ba jam caay ja def na nga daan def. Yooyu dafa bokk ci ay Naaru Sokaas amatul lu muy prouvé ci làmb. Mu ngi ci terme carrière am. Mais au moins ñu gis naaru bàkku pour une dernière fois.
C'est important.
Si tey ni, si tey ni, maanaam wane lu xam nga gis nga làmb ma jigéen. Sénégal suñu promoteurs yi foog ñu mën a créer événement. Bu njëkk da nga daan tëgg làmb sax dem jëli ñoom Laasana, ah ñoom Zallo, ñooy def ren di seega takk série. Nga jël guerrier men bu fi nekkoon, xamatuma fu mu nekk sax, ah jël bëri, ah bëri RFM borom costume ba, jël yaawu jaal, jël gaynde, ñu solo leen ay seulement takkal leen 17 sër, ñu rendi seega. Yooyu dañu dem ba playback yi mu ngi koy bëgg rey. Mooy jël benn artiste, fay ko benn 1 million ou 2 millions, mu ñëw play ñaari morceau dem. Loolu defoon ko ci suñu culture. Malick mu ngi ci joué rôle bu am solo, mooy troupe lébu yooyu. Mais tey Waaw, ay mbër ñu ngi fii yoo xam ne tey koo ci woo waxtaan ak moom, mu ñëw ren di segg indi cosaanu làmb.
Malick Niass.
Bu njëkk ñoom Père Gaston bu ñu daan tëgg, ñoom góor gi njibitin lañ daan jël jox leen micro ñu bàkku ba mu neex, isaat bi riir, parce que yooyu dafa nekk ay points essentiels yoo xam ne warul jóge ci làmb. Tey un Naaru Sokaas tey dama koy ñaan ñoom maam Cheikh na ñëw bàkku si ba noppi soog a bëri. Beneen bi ci des, Mooy Papa Boy Djiné dafay jouer dernière carte ci làmb.
Franchement.
Dernière. Sëñ Ndour.
Non, pas bu daanee ci combat bi.
Après kay immigration moo koy.
Jàpp ma ne que dina fi toogaat.
Clandestin.
Moom bu daanoo ci combat bi, nañu dimbali te Yàlla rek tax.
Dawoo coow de yow.
Ñu may ko visa ci njëkk. Mu jënd billet ci agence bi ko gën a jege ci njëkk. Tàggu Ndeye Gueye ci njëkk. Dem AIBD.
Bu demee ba lépp baax, mu yóbbaale Ndeye Gueye.
Embarqué ci njëkk. Te dem toog fa ci njëkk. Ndeye Gueye am na ay visa. Heure bu namee jëkkëram jël avion ci njëkk. Dem sëy sëy bi.
Est-ce que du arrêté?
Ah kay, dem sëy sëy bi ca njëkk ci njëkk. Te dellusiwaat ci njëkk.
Mais père, kon nañ ko booleeg ay ñoom buusi te ñi nga xam mën na leen daan.
Ah déet.
Ah, Géejawaay la dëkk.
Ah, joxuñu ko fi woon kan jokkeel.
Waaw, jox nañ ko fi sax kii Tafa Gueye.
Waaw, lu xam nga tamit wax dëgg Yàlla, man mii moom laay xaw a faral des fois, waaye man ne jooy naa ba sama dënn bi.
Te da ngay yërëm moo tax.
Man fu Ndeye Gueye jooyee ma jooy. Man maa gën a naafeq ñëpp. Man fu Ndeye Gueye jooyee ma jooy, te man sëyuma, sëyaanuma, sëy bi du ma ci njëkkee.
Est-ce que du tur bi mu changé?
Du ma ci goro.
Père?
Baax rek.
Majji majji.
Waaw.
Non, et puis am na benn maara bu fi doon génn naan li ma ko def. man maa ko def.
Mara Mor Kankang bi la.
Moom tamit dama koy ñaan mu génn ci li mu nekk.
Bu dee moom la.
Nit du lépp lu bon lu ñu wala lépp lu met lu dal ci kaw nit nga taxaw ne maa ko def. Yàlla moo ne ci kaw lépp yi nekk fépp fépp. Donc genre déclaration yi moom na ko bàyyi. Papa doomi jàmbur la. Papa Boy Djiné, ni ma ko xamee, li mu wax moom génn na ne xamuma man Mara boobu mosuma seq ak moom dara. Donc te Mara bi fi mu ne nag affaire bi mu ngi dox xanaa.
Est-ce que du ci buzz la ci bëggoon?
Waaw, léegi am na buzz.
Ça ne se fait pas.
Am na Mor Kankang bu xamoon dara barki dem du yóbbu Mor Kankang ñu daan ko.
Franchement.
Donc nañu bàyyi yooyu.
Absolument.
Mën na nekk nag ñaankatu Yàlla bu mag, ñu di ko ñaanal wax dëgg Yàlla, waaye na bàyyi booy bi te bu mu génn ci làmb ji ngir Yàlla, dama ko ñaan rek.
D'accord.
Ndax fi mu ne nii waa Gunaas soxla nañu ndam. Te majji majji ni ma ko gisee dem, tubarkalla, mu ngi ci état. Naaru nag mel na ni ko xaw a jeex. Naaru xaw moom it lu ko arrivé, waaye il est un peu maigre. Dooree mu ñu avancé. Ah waaw, ma jigéen reetaan boo koy naj Boo koy naj sa poumon yi mooy sol air.
Barke ba sëñ Wura. Yow su ma fi nekkoon lu loo wax ma ree, kon émission bi kenn du dégg.
Yow naaru sokaas, yow noo ko gisee?
Ah, bu ma indi benn problème, pour man mu ngi si forme, mu ngi si état.
Faaw
Naaru va bien nag père, naaru noonu la yàggatoon nag.
Mi ngi normal de.
Léegi moog Papa Boy Djiné, yow noo ko gisee?
Non, franchement man naaru laa jox favori quoi, ba keroog Papa Boy Djiné di ma surprendre.
Yow femme.
Du ma jox sama yaakaar Papa Boy Djiné, père. Franchement sama waay la, mais papa du ma la jox yaakaar.
Amul lu ma neex ci moom, amul filtre.
Daa am ko fi pompe à gaz.
Papa du ma ko jox sama yaakaar.
Non, lu kii di wax xam naa kii moo koy doon kii, lu ma neex ci moom mooy amul filtre.
Femme, amoo benn yaakaar ci Papa Boy Djiné?
Non, du ma ko jox sama yaakaar moom, franchement papa parler, Papa Boy Djiné nit ku baax la, macha Allah, yërëm naa sax léegi, mais nag mënu ma ko jox yaakaar, na ma ko jégg.
Da ngay bañ a souffrir.
Du ma dugg ci risque yooyu. Moom Tafa Gueye, dama ne woon Tafa Gueye da koy rey, kii papa da koy rey. Ins bi moom ndam dina ñëw ba tey jii, na ma ko jéggal.
Waaw, ndam gëj na ñëw nag.
Gëj na.
Ay.
Defe naa ca Nokia.
Bàyyi leen ko, ñaanal leen ko jàmm rek. Ñu avancé, heure baa ngi dem.
Yàlla baax na. Que le meilleur gagne.
Ok, bëggoon naa ñu wax ci yeneen combat, mais heure baa ngi dem, ñu dem ci liste ak ya. Wala da ngeen bëgg a wax ci beneen vite fait?
Non, nañ dem ci liste kii.
On y va, ah. D'accord, alors gis nañu Waaw, gis nañu ñaari champion yi.
Il nous reste 10 minutes rek.
Diop 2 indi na confiance mais surtout audace. Lan mooy?